Youssou Ndour à Bruxelles. Youssou Ndour à Bruxelles le 27 juillet. Youssou Ndour au Palais 12.
Jërë ngeen jëf. Daan yi yoon gàll ci ndoddal Karim Wade mënu koo dee doon candidat ci présidentielle yi 2019 yi baa mu koy tee bindu ci liste électorale yi. Du samay wax, waxi magistrat Amadou Dia la. Wax jaa ngi ci L'Observateur. Ubbil journal bi. Magistrat Amadou Dia ci jamono ji ñuy àtte Karim Wade ci cour répression enrichissement illicite moo newoon assesseur bu Henri Grégoire Diop. Yéenekaay bi nañu moom magistrat bi ab contribution la bind di ca leeral li tax mu ne Karim Wade bu ñu ko tee doon candidat ci présidentielle yi 2019 yi baa ñu xañ ko carte électeur, ñi ko def dañ ko def ci seen coobare bopp rek, waaye teguñu ko ci yoon. Yoon waxul loolu. Magistrat Yaya Amadou Dia, kaddu yi mu yëkkati Vox Populi jagleel ko xëtamu njëkk ba noppi jàppe ko ay kaddu yu tàng jër. Nee na droit waree su ko yàq baa ñu bëgg ko soppi ngànnaay di ko xeexee ci wàllu politique wala boog ñu di ko xàlle aw yoon. Magistrat Yaya Amadou Dia jàpp ne nguur gi fi nekk injustice ak wata taxas jëme genn wet mu di par parloo moom la ñu bëgg a jàppee seen àdduna. Latir bi nañu lu aju ci candidature Karim Wade bekk mbindom mi ci liste électorale yi, li ci nguur gi wax, magistrat Yaya Amadou Dia safaan wala gis. Le Quotidien nañu magistrat bi fi bàyyi woon di Yaya Dia validé na candidature Karim Wade. Nee na li mu jàng ci wàllu droit te xam ko ci loi bi, amul dara luy mën a teree doon Karim Wade mu doon candidat ci présidentielle 2019 yi baa mu mën a woote. Moom assesseur ba woon ca cour répression enrichissement illicite, ay kàddoom la Réew mi Quotidien xëyee. Mu di li mu ne candidature Karim Wade ci woote présidentielle yii di ñëw lu mën a nekk la. Journal Les Échos mel ni ku naan ñuy suus Yaya Amadou Dia yemul rekk ci validé candidature Karim Wade, validé waale na sax inscription ci liste électorale yi, ndax jàpp na ne jaay ko doole rek mooy mën a xañ Karim Wade carte électeur, waaye loi bi xañu ko ko, justice xañu ko ko. Keneen ku ñu nar a xañ woote présidentielle yi 2019 yi mu di Khalifa Ababacar Sall, ay mbokkam ñu ngi yëglu. L'Observateur nañu aw ñoñam moom Khalifa Sall mu ne ñi koy jàppal tànk, maanaam partisan yi, démb dañu doon conférence de presse. Ci seen ndaje ma sàkku nañ fa ci nguur gi fi nekk mu am mat gu toll ne nangu ne mbiri Khalifa Sall yi da cee juum, mu dellu ci gannaaw, libéré Khalifa Sall, génne ko ci kaso bi, mu dellu ci ay mbokkam. Ba tey L'Observateur nañu bu weesoo waa kër Khalifa Sall yi, keneen ku gisee noone mooy Bernard Jomier, ab sénateur la bu nekk ca Paris. Moom nee na li muy sàkk moo di li cour de justice bu CEDEAO dogal ci mbiri Khalifa Sall, réewum Sénégal jëfe ko, libéré Khalifa Sall. Commissaire Sadio ci xët mu njëkku Les Échos mu mel ne ku fay dalal ak dëfal ak digal Khalifa Sall, ndax man ko naan bu la dara miti, xamal ne ñi fi nekk tey di tëjaate, suba ñoom la ñuy tëjee ko tijj. Nañu tijji Direct Info. Maire bu Parcelles Assainies di Moussa Sy ndax dafay bëgg a fekki waa APR? Yéenekaay bi nañu docteur Cheikh Kanté, ministre PS, loolooy bëgg-bëggam, ma ngay piis ak Père Ndiaye Moussa Sy, maire bu Parcelles Assainies, ngir mu ñëw ànd ak ñoom. Démb rek biralaat na yéeneem ba muy dalal ay mouvement de soutien yu ko seeti woon, tolloon ci 20 mouvement de soutien ak lu tekk, ñëw ne dañoo bëgg a jàpp président Macky Sall. Direct Info nañu ca ndaje ma fa la docteur Cheikh Kanté waxee ne biir na ko ne kii di Moussa Sy, maire bu Parcelles Assainies, bu ñëwoon joxante loxo ak ñun, ànd ak ñun, la ñu bëgg ca Parcelles Assainies, suñu yéene ca Parcelles Assainies ak la ñu yéene askanu Parcelles Assainies, danañu ko romb di wéy. Ñu wéy ci Source A mi ñu xamal ne député ya ca Assemblée nationale am na ci ñoo xam ne ñoo ngay mer bay toj. Li ko waral moo di wata ya ñu leen commandel ñoom député yi, wata yi dañoo ñëw di ay wata manuel te ñoom ay watay automatique la ñu bëggoon. Ñi bëgg indi ay njuuj njaaja ki jëf yëqu njuur ci examen baccalauréat yi nañu tegaat seeni pexe ci suuf. Ne anki dina kay xëy nañu xamal ay matuwaay yu rëy te am solo yoo xam ne gaa ñi gàlloo organisation baccalauréat yi jël nañu ko. Waxi forot la ñu bëgg tut a dégg. Yéenekaay bi nañu ci matuwaay yi ñu jël bokk na ci ne mayuñu benn candidat ba surveillant mu yore téléphone mbaa lu xeetoo ak moom. Enquête nañu ci jamono ji ñuy def épreuve philosophie yi ak baccalauréat technique bi rek jot nañoo dàq lu toll ci 127 candidat, 127 candidats, ndax mbiri triché. Pape Diop Boston xëy na yàq musiba ak mbelengaan kii di Mohamed Ndao Tyson. Yëral xët mu njëkk sunu lambo. Pape Diop Boston nee na borom génération bul faale di Mohamed Ndao Tyson bëre na ba bàyyi bëre, ay màggati mbër yu jeexal rek la fi daan. Pape Diop Boston yamu ci, ndax nee na Tyson moo tas Pikine.